Aleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm si Ahmadou Bamba, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Nuyoo bi nag, li tax ñu di ko def mooy xew-xew bi nga xam ne moo xew ci àdduna bi fi mu ne, te nekk lu doy waar. Bi nga xamee ni nag waa maa ngi ciy wax, maa ngi ko teg ci gannaaw bu sunu sëriñ, sunu kilifa waxee ba noppi. Sëñ bi di Sëñ Muntaxa, li mu def ñëpp dégg nañ ko, gis nañ ko. Li mu wax ñëpp gis nañ ko, dégg ko. Man nag, boo gisee ma sañ cee jël ay kàddu, mooy barab bi ma nekk, bis bu nekk ay téeméeri téeméeri nit ñi dañ fi ñëw, di jóge fu nekk, di dellu fu nekk. Moo tax ma di ci jël kàddu, ndax mbooloo yi fi ñëw tax. Léegi nag dama bëgg mboolem fu ay daan jóge di fi ñëw di ñaan lu si, nga ne tekk tuuti feek 2 fan 3, danañ ci wax lu gën a leer. Waaw, bu ko defee bés bu Yàlla teggee lu ma lu boobaa danañ waxaat. Léegi nag maa ngi ñaan sunu Boroom teggil ñu li nga xam ne moo jaaxal ñëpp fi mu ne.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu nuyoo, ziyaar Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, yokk koo ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Ziyaara Serigne Abo Baraka Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamad al Fadal, ak mboolem njabootuk Serigne Falilu Mbacké gépp. Ñoo ngi am mbégte ngir dellusiwaat fii ci Touba Ndindi, Ndindik Serigne Falilu Mbacké, ci kanam sang bu sell bii ngeen jàkkaar lool, muy Serigne Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq, moom Cheikh Mouhamad al Fadal. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram, ba lim yéenee liggéey di Serigne Touba ànd ko ak kilifaam yi mu mottali ko. Xam ngeen ni ci subay ajjuma ji, yemoo 13 fan ci weeru mars 2020, jotoon ngeen déclaration bu am solo bu bàyyikoo ci sëriñ bi. Waaye ci biir déclaration baatem, ku ko teewlu déggan nga sëriñ bi wax ni di ngeen déggaat kàddoom. Mu mel ni ki waxtu woowee nga xameen ci ngeen war na déggaat kàddoom nag, waxtu woowee moo jot ñu teewaat ci kanamam, ngeen fas yéenee déggaat kàddoom mu yëkkati ko. Ginnaaw bi nga xamee ni si lenn ci njaboot gi nga xamee ni si mooy seen jëwriñ, booba ba léegi ñoo ngi woote di laajte. Sëriñ bi itam nag fas yéenee yëkkatiwaat kàddoom, jëmale ko ci mboolem ñi teew fii ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, waaye nag jëmale ko ci njabootu boppam gi nga xamee ni si mooy seen jëwriñ ci toolub Cheikhul Xadim bi. Kon ñun ñëpp ñu maase teew déglu Sëriñ Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq ci li mu ni woon dinaa dellu si waat wax ak yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ni ko sëñ Mor Talla Fall waxee, noonu rek la demee. Ci suba defoon naa waxtaan woo xam ne lu taxoon ma def ko so waxoon naa ko, ndax ñi dama waxoon ne ñi ñëw fii ci mbooloo dañoo takku tey jóge fu ne di dellu fu ne, te xew-xew yi nga xam moo xew ay tawat yoo xam ne dañoo wax.
Waaye dama cee dellu gannaaw ca wax ja, ndax xam ne nun taalibe yi sunu yaakaar ci Yàlla ak Yonent bi dëggale ko sunu yaakaar ci Sëriñ Tuubaa dafay loo xam ne dara waru ko wax, dara waru noo jaaxal. Ba tax na la ma waxoon ne nit ñi ñu fi ñëw nañu toog ba jëmmi jamono, génn naa ci. Ku bëgg a ñëw ñëwal ni ñu daan ñëwee. Li ci nekk mooy sunu yaakaar di Cheikh Ahmadou Bamba dina nu dimbale ci barke kii fi nekk di sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ba jafe-jafe yi ci jàmm rek lay mujj. Sëñ Tuubaa ëpp na loolu. Kon nag loolu rek moo tax ma ne ma defaat beneen waxtaan muy bii, ku bëgg a ñëw rek ñëwal, niñ ko daan defee bu ci dara soppiku. Maa ngi toog di ni ma daan tooge, fas yéene jëflante ak ñoom ni ma ko daan defee rek, dara du soppiku. Maa ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi, ñaanal Sëñ Abo mu yàgg fi bu baax a baax a baax. Maa ngi toog nag di nekk bisu Sëriñ Fallu bi, te ñaan mu ñëw ak jàmm, Yàlla ci jàmm. Li ci nekk mooy kuy ñëw rek, li nga xam ne mooy ceeb gi ñuy wax ak ni ko docteur yi waxee, nga sàmmanteeg loolu rek, loolu rek ci am solo. Waaye ñëw bi moom, bu ci kenn am xel ñaar, ku ne la nga daan ñëwee ak la newoon ci sa xalaat ba nga ñëw, loola moo na nekk ci yow ba tey rek.